Mu dem ba nga xamante ne gis nga même problème mu viol bii am au niveau de Touba, suñu dëkk bu tedd boobu. Lu mat presque 27 ba 30 ñu ngi koy wax.
27.
Gis nga balaa ñu koy diligenté, dañoo obligé def ndànk. Parce que lii da leen a yee. J'espère que lii da leen a yee, mais contrairement, au lieu que loolu mu nekk loo xam ne ay xale yu ndaw la yoo am ay témoignages yu toog yoo xam ne dañoo wax, te benn xale bu ne nekk ak sa morom, ku ne wax ak sa waajur, mënta doon ay éléments da cee am. Ñu yóbbu leen ci ay hôpitaux, certificat médical yi wax, mais gis nga boobu ba léegi dañ ko ralentir. Kon ñu ngi commencé gis impact ba yàqu-yàqu yi am ci fausse accusation bi. Dina dem ba nga xam ne nit ku ñu violé dëggantaan sax, boo taxawee wax ko, nit ñi mën nañ koo bañ a gëm. Parce que dem nañ ba certificat médical ak leneen ak leneen. Procès bi duma ci dellu si. Li tax duma ci dellu si, li tax ma ne la moom pour lu lan mooy ëllëgëm amut importance, parce que moom amut importance. Mësta doon ku am importance. Parce que ñun dañoo mës a gëm ni moom dañ ko utiliser pour jot ci benn adversaire politique. Kon moom, ñun ñi ko utiliser, ñoom la ñuy waxal, mais du moom. Ndax moom mënoon naa tudd ni mu tudd, mënoon naa tudd keneen, mu doon daa nekk keneen. Ay la yéwén, xëy na ca moom la daal. Moom dana ko bàyyee ak sunu fanweeri bakkan yi rot ak naqar yi ne ci kaw, ñu bàyyi ko loolu ak conscience am. Ndax Sénégal dëkku gëm Yàlla la. Te ku la tuumaal moom, Yàlla rek nga koy bàyyee. Parce que ala kulli ali, même bu la justice setaloon, dina am toujours koo xam ne moom xelam dana toog di ñaaw. Kon kooku sa diggante ak moom, Yàlla kese moo ci xej. Ki ñu tuumaal mooy baale rek, mais diggante boobu ñun xejuñu ci de, mosuñu cee dugg. Mais ñun ci li ñu dugg mooy le fait que ñu nekk ci benn instrumentalisation de la justice pour di daggat ay adversaires politiques. Te loolu nag du guleet ci kii ñu mu daal muy Ousmane Sonko. Bu doon ci moom guleet, xëy na dayoo bii mu am, taxawaay bii du ko am.
Effectivement.
Ndax ñëpp dañuy dem toog ne seen yoon newu ci.
Di xaar lu yoon wax.
Di xaar lu yoon wax, ndax dinañ ne yëguñu woon ba muy dem foofu, kon luñ ko fa tuumaal suñu yoon newu ci. Mais li tax mënuñoo wax loolu mooy dañoo gis ay jaar-jaar ñu jaar ak moom balaa egg fii. Te dañoo gis tamit ay moroomam ak i nawleem fu ñu leen jaarale. Te loolu yëpp àdduna mu ngi ñuy jox dëgg. Ndax Karim Wade, buñ ko fi yëkkatee, dugal ko CREI yi, jiiñ ko fi liñ ko fi jiiñ, ñun dañoo jóg taxaw wër fii plateau yi, parce que loolu mooy suñu rôle. Gis nga démocratie, soo ko bëggee da ngay alerter balaa njaaxum di am. Gis nga wax ju bare ji bonul bu fekkente ne day tere ñu egg ci jëf. Loolu mooy liberté d'expression. Bañ nga ko ba wax sa xalaat yi ngay gis dafa wàññi xadara sénégalais yu bëri, site internet yu bëri dafa wàññi violence sénégalais yu bëri, parce que ku nar a def comme am nga foo waxee, da ngay dem wax ba giif, jàpp ne def nga sa devoir, parce que Yàlla dafa ni boo mënta jëf waxal. Nga wax dem tëddi nelaw. Am na dëkk yoo xam ne révolté wu nañ bu yàgg parce que amul liberté. Liberté fu mu amul rek, révolte day am. Parce que ki la teree wax da jëfa jëf moo la dese. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo instrumentaliser ndaw soosu, instrumentaliser justice, ba ñu dalee ci kaw Karim Wade, dañ leen ne mënu leen wax nit ki, dañ lay accuser, ne la yow yaay indi la preuve de ton innocence. Charge de renversement de la preuve, loolu mënul nekk. Ñu xeex ko fi, wax ko fi ba sonn, fu ñu mujj? Moom mi ko tuumaaloon, jël plus de 2 milliards au Sénégal, yàqu ko, def ay commission rogatoire, bloqué Sénégalais yi, tëj Sénégalais yi, lu ne mu def ko fi, yàq deru Sénégal, moom moo mujjee gracier ko. Ba tey mu ngi wër di saraxu pour amnistier ko, kooku ne ko bëgguma. Même justice boobu moom la ñu utiliser woon encore pour dal ci kaw Khalifa Sall. Caisse d'avance, fii la jaar, fee la jaar, moom moo ëlbatiku gracier waat ko. Xam nga dafa yomb nga ne yow, parce que chef d'état nga, yow da nga, yow yaa am nga possibilité de grâce, mais yow yaay enclencher les procédures. Il faut ñu waxante dëgg. Président Macky Sall, li mu bëgg a def mënul nekk.
Taal taal daay ba pare ñëw fay.
Waaw, parce que mënoo yor sa almet, yor sa potu ndox, di taal di fay. Bu yàggee, bu ma amee fulla la, almet beeg pot bi yëpp lay nangu foqati ko, parce que duma la seetaan ngay taal ak i fay ci diggante bi, saxaar di ma rey. Moom mooy jël justice, jox ko ministre de la justice, mu jox ko procureur, mu ne ko songal ma Pape Sané, lii ak lii la def. Bu justice dafay liggéeyam ba pare, mu wëlbatiku rocci justice, jël mbiram taxaw ci kaw justice. Kan moo respecté wul justice fii? Ñii ñuy tëj naan leen da ngeen a manqué de respect de justice, da ngeen a nanga, moom mooy ki njëkk a wàccee valeur justice. Parce Parce que moom mooy def justice, defal sa liggéey, justice def liggéeyam, wëlbatiku ne ko je prends mon pouvoir d'amnistier ou de gracier. Ci kaw ka alalu askan wi. Da ngay wax ñaar moo mën a am. Soit yow li ngay wax dëgg la, da nga ni ñii ngay topp dañoo def, nga teg des preuves, nga teg leen daan. Lu mu metti metti ñu nangu. Waaye munoo topp naa la ba tere la nekk candidat, ba teg la ay daan, wëlbatiku ne kaay ñu waxtaan pour ma baal la. Léegi ñun dañuy nangu ñu bàyyi mu jaarale ci même yoon boobu Ousmane Sonko. Ñëwal ma daan la, tere la nekk candidat, après nga ñëw ñu waxtaan ma boolewaat la. Ndax ñëpp xam nañ ni lii gis ci mbedd mi, bu doon ab gumba wala kuy gumba gumbalu wala kuy tëx tëxlu wala kuy dof doflu sax, mën ngaa xam ni adduna bii Sénégalais yi ànd ak Ousmane Sonko, mais ci Sénégal lañ bokk. Mais munoo leen tere ñu dem voter. Boo leen teree seen devoir de citoyen moo ñu dugg ci mbañ gàcce bi voter. Mais kon yow yaa leen génneeloo ci mbedd mi, xeexloo leen, tàlloo leen. Citoyen voter la am. Man je ne suis pas avec Ousmane Sonko. Yewwi la ñu bokk. Am na ñoo xam ne dañoo dem ci partem def ko seen candidat. Mais dama ni ñooñu ak seeni moroom ak milliers de Sénégalais, millions yi ne seen kër, am nañu droit dem tànn seen candidat comme ni ko ñeneen amee droit. Bis bu heure kuy falu, kuy falu nag, Sénégalais yi ñoo koy xam. Mais pour l'instant yow nit ki taxawagul sax nga ne da nga koy dagg ay tànkam, après bu ëllëgee nga abal ko ay béquilles. Kay daal ma gor say tànk, góom loola, laaj loola, sonal la, bu subaa danaa la defal ay béquilles nga sol. Ku koy nangu? Ba may yoree samay tànk lay taxaw xeex, parce que ñeneen ñi xamuñu woon ni da nga leen bëggoon a abal béquilles yi. Dañoo toog di la seetaan, yaakaaruñu woon ni da nga egg ak ñoom ci gor seeni tànk. Nga dem ak ñoom ba gor seeni tànk. Ku histoire jàngalul nag, yow fekk na boobu bëggoo gis. Kon nag moo tax ma ne la man ndaw soosu du ma ko wax.
Amul importance.
Li may wax amul importance. Li am importance mooy ña ca ginnaawam. Te ñooñu gis nga lii président woote. Nga def ma woote dialogue pour ñëw leen ñu waxtaan, ñi mënatul bokk ñu bokk, mais ñi mënatul bokk, mais moom moo leen génnee. Mais moom moo leen teree bokk, mais kenn terewu leen bokk. Mais Khalifa Sall ay mbokkam ànd nañoo ak moom.
Du justice de.
Du justice.
Justice terewu leen bokk.
Mais Karim Wade ay mbokkam investir nañ ko candidat. Khalifa ay mbokkam investir nañ ko candidat, bëgg nañu mu bokk. Kan moo leen tere bokk? Président Macky Sall moo leen tere bokk, moo leen jiiñ sàcc, moo leen accusé. Tey moom moo bëgg a jiiñ kii, accusé ko. Loolu yépp ngir lan? Pour teg nguuram moom. Damay wax nag ne Sénégal dañu ne dafa am pétrole ak gaz bu feeñ. Man dama yaakaar ne pétrole beeg gaz bi génnagul, mais ñoom dañ koo xeeñtu ba mu lakk seen neurone yi.
Non, dañ ko muucu kay.
Dañ koo naan muucu ko ba mu mujjee sax taal seen xel yi.
Non, je te
Ba tax na ñoom jàpp nañ ni ñoom ku dul ñoom mënoo yor Sénégal. Ah, ñoom avant pétrole bi ñëw, ñoom taxawoon nañu xool le grand Abdoulaye Wade, le grand bâtisseur, li mu def ci réew mi, nga xam ne defu fi lu dul 12 at. Après 26 ans de pouvoir, 12 at képp la fi def. Ñu ne ko il faut nga dem parce que tu n'es pas indispensable. Ñun dañuy ñëw. Mais yow président Macky Sall, yow mi nga xam def nga fi plus de 22 ans, ñu Sénégalais yi jàpp ni président Macky Sall def na fi plus de 22 ans.
Depuis 2021.
Ndax moom depuis 2021 moom mu ngi ci sunu, mu ngi ci loxoom, mu ngi ci sunu soos te xale yi di wax loxoom mu ngi ci soos, loxoom mu ngi ci ndabu Sénégal depuis 2001. Depuis 2001 la sukk ci ndab li. Ministre de l'intérieur, ministre de nangam, ministre de nangam, lépp Sénégal jox nañ ko ko. 22 at. Mu ne ba tey muy xalaata moom lu mu yokk ak lu mu dese, ba muy xool moom ku muy tànnal Sénégalais yi.
Mais
Loolu nag Pape Maguette kenn mënu ko
Mais dem ba egg ci ne Dem ba egg ci ne man troisième candidature yooyu nañ ko ñaan ci jekk.
May ma mën a xaaral. May ma rek. Non, non, non. Déedéet, may ma rek ma.
Dama xamul nag wax ju suufe jooju nan la ko nit mën a.
C'est-à-dire man yokk boobu ñiy ruumandaat sax ay benn at wala, c'est-à-dire ñàkk respecté Sénégalais la ak Conseil constitutionnel. Parce que du moom président moo fi taxawoon fii ba mu ne Sénégalais yi day wàññi septennat bi, daf ko cinq, daf ko quinquennat. La mu fi waxoon ni ko Conseil constitutionnel moo ko bañal. Ñi ngi xaar ndax Conseil constitutionnel dana ko nangul mu yokk mandat, mu yokk mandat am.
Ba pare gis nga foofu sax.
Mais lu fi xew lu extraordinaire ba ñu war a mën a yokk sax 2 ans ci?
Déedéet, man dama gisul lu ñu fiy yokk sax.
Voilà.
Waa léegi looloo waral nag Sénégalais xam situation bii lu ko indi. Foofu laa bëgg a ñëw, ndax gis nga xel du jëriñ lu dul xalaat. Te nag li am ci àdduna bi dañ ci war a jàngat. Ndax gis nga àdduna bi, on a vu, gis nañ ay dëkk yoo xam ne ñoom ñooy créer seen instabilité volontaire, ñoom ñooy créer seen instabilité volontaire. Fii de li fi am yàgg na fee am. Décision bu nit ñi d'accordul, nit ñi génn naqarlu. Buñ leen bàyyi woon ñu manifester sax, mbooloo mi am nu mu toll, nit ñi wax seeni revendication, jeexal na jour boobu.
Mais non, dañ leen a réprimer, mu indi comme li nga wax riposte boobu. Mu am fu mu egg. Li ma ci gën a métti lu mooy bakkan yi. Waaye bu loolu weesoo, gis nañ fi benn campagne.
Mais riposte boobu ak lii ñu gis nii, man dama jàpp li ma jàpp mooy que c'est fait à dessein.
Waaw, et puis
mooy maanaam askan gi nañu bëgg a tiital. Indi fi ay nit ñi nga xam ne du ñu takk der, du ñu gendarme, du ñu policier, ne leen dal leen ci kaw askan ba nga xam ne ku ci nekk seen mooy mun a njabootam bu subaa dana ne njabootam bul génn.
Du ngeen génn kër.
Pape Maguette ne njabootam bul génn, man ma ne sama njaboot bu ñu génn.
Merci beaucoup, parce que foofu xale yi dañuy tàmm di wax xale yi, xale yi ñëw. Pape Maguette, ni nga ko defee, parce que ku yor njaboot bare njaboot munoo toog. Bi manifestation yi amee naam, man mënumaa sànni xeer, mënumaa taxaw ci mbir mi xeex, mais mën naa wër seet samay njaboot, xool fu ñu ne. Ku ci gaañu ma yóbbuloo hôpital, ku ci sonn ma xool la nu naanee ndox. Dégg nga, ku ci xool samay njaboot fu ñu ne, xool samay njaboot fu ñu ne, parce que boo nee da ma taxaw, ay nit ànd ak yow, bu yëngu-yëngu amee, même buñ la nee ñu ngi toog, du dal sa xel.
Effectivement.
Fépp foo am ay njaboot di nga fa dem xool loo fa xew. Waaye fépp fu ñu dem xool fa lii ñu gis ñu créé ko situation bi ba dëkk bi ne kàtti karaj, nañu ci def attention. Lii premier objectif bi mooy diaboliser l'opposition, mooy won àdduna bi ni opposition bii mu bëgg a remplacer duñu ay nitu jàmm, ay nitu fitna lañu. Parce que gis nga dañoo àbb après seeni rajo, ci loolu kese la ñuy wax, dañoo bëgg a taal dëkk bi, dem ba tiital étranger yi ne ci réew mi. École étrangère yëpp a tëj, activité étrangère yëpp a tëj, ambassade yëpp di yónnee ay alerte, parce que ñu ngi leen di tiital. Yemuñu Sénégal de, dañu dem ba même Europe, sunu waa diaspora bi ñu ngi leen di jaajëfal, malgré que ci seen biir am na si ñoo xam ne ay pyromane lañu, am na si ñoo xam ne seen wax day dem sax ba da nga naan ñii est-ce que ay sénégalais lañu, ndax yenn wax yi waruñu ko wax, dafa ëpp. Mais ñu bare ci ñoom, la majorité, ce sont des gens responsables, des patriotes aguerris, ñu nga xam ne ay at a ngi nii ñu ne Europe, bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, bàyyi seen i jabar di sonn. Am na ñoo xam ne fa lañ juddoo, mais xam nañ ni mënuñu des foofu. Seen devoir la ñuy def mooy se battre, aider leur pays. Ñu ngi koy def nag, ndax économie bi ñu ngi yónnee weer bu dee. Ñu ngi def lu ne pour sénégalais yi nekk ci jàmm. Waaye bu loolu wëlbatikoo, comme sénégalais yi amu leen droit wax, ñun dañuy wax, parce que ñun ñoo ne fële, yéen nag dañ leen tëj seen wax. Ñun dinañ leen waxal, dinañ leen xeexal, dinañ leen taxawal. Jóg dem di manifester ci kanamu consulat, ñu indi ay instrumentalisation. Gis nga ay vidéo yu ñu wone ñu ne ci consulat bi ñoo doon sànni ay këyit ci mbedd mi, di créer benn psychose ba tëj ci ay consulat. Da ngay gis dëkk bu nekk en guerre sax, ambassade am du sañ tëj.
Du sañ tëj consulat.
Du sañ tëj consulat.
Billaay wallaay.
Li tax nga dem ba tëj sa consulat?
Waaw, mais consulat yi ñan nañ fa teg?
Waaw, ba pare.
Du ay politiciens.
Mais nga dem ba yow, nga dem ba nga xamante ne yow ñaata pays ñoo nekk en guerre ak seen ennemi, seeni consulat ma nga fa ubbi.
Di fonctionner.
Te dañ leen di songu, di leen menacer ba ci États-Unis, dëkk yu bëri États-Unis nga fa. Alors que dafa nekk en guerre ak dëkk yooyu, mais du tëj consulat am ak ambassade. Mais nga dem ba tëj ay consulat, parce que c'est un message qu'on veut donner à l'opinion internationale pour leur dire: gis ngeen cette opposition violente, opposition bii di dal suñu kaw, du leen bàyyi yéen. Dañu bëgg a tiital nit ñi, parce que ñooñu en réalité ñoo leen lâché. Gis nga waxi troisième mandat, sénégalais ni ñu ko jël tegee ko ne xam ni du nekkatul débat.
Débat.
Parce que ñi ci président Macky Sall yaakaaroon ñoo ci àndul ak moom. Parce que nag ñun dañu war a xam lu ñu bëgg. Ñun dañuy tàmm di wax Sénégal, dëkk yi fi ñëw, étranger yi dañu soxla. Dañuy jël suñu ay zircon, jël suñu pétrole, jël suñu gaz, jël suñu ressources naturelles, mais ñooñu seen intérêt la ñuy défendre. Ñooñu seen yoon nekkul ci Pape Sané, Macky Sall, Pape Maguette. Xam nga lu leen amal solo? Seen intérêt. Ku koy préserver la ñu xool. Foog nga ne ñooñu dinañ bàyyi dëkk bi, président Macky Sall ak ay ñoñam di ko déstabiliser ba ñoom seeni intérêt dina sax pour ses beaux yeux? Duñu ko nangu. Opinion, communauté internationale dañu koo lâché, ñëpp a ko condamné, parce que tout le monde a dit violence yëpp lii moo ko waral. Donc ñun xaaruñu ko foofu. Te encore une fois lu may wax, président Macky Sall fii mu egg tey, muy mu nekk président de la République, ñi ko jàppale 2011, 2012, xeex ba mu egg fa, ñooñu Yàlla may na leen bakkan ba tey ñu ngi dund.
Ñu ngi dund.
Mouvement citoyen yi, ñeneen ak ñeneen, ñun ñi ci lañ bokk. Keroog bu ñuy ñëw këram, Di nuyonteeg soxnaam fii ci Mermoz 2012, xaw ma 2011, 2012, mu tàggoo jëm Pikine, war a jaar Parcelle, ñu war ko song ci yoonu wetu kër Mansour Sy Djamil bi. Ñun ñii ñoo nekkoon ay bouclier. Tey ni ñuy xasee yenn xale yi naan bouclier, pourtant mosuñu nekk APR, mais ay Sénégalais épris de justice et de liberté et de démocratie.
Ba sa ñaari oto yi ñu ci yàqoon, fay nañ la ko?
Ñu toj suñu ay oto.
Fay nañ la.
Mais taxuñ sax déclaré ko nit. Parce que dañu jàpp ne ñun ñoo jël risque génn ci mbedd mi xeex. Est-ce que tax na ñu traité ñu de terroriste? Dañoo xeex ba jox ko nguur gi pour la démocratie. Tey nag dañoo am suñu ay doom ak suñuy rakk, ñu taxaw nañu ni ngeen xeexee woon pour président Macky Sall, pour président Abdoulaye Wade jóge fi, noonu la ñuy xeexee pour président Macky Sall jóge fi, ñun ñu fal suñu candidat. Kenn waru leen ko tere. Loolu mooy déclenchement wu jàmm ji. Jàmm foofu lay amee. Président Macky Sall nag, ay waxu ay yokk benn at ak 2 at ak yooyu, foog naa ni wax bu yàqu la. Parce que ay la yéwén, ku ñu mayul 12 ans nga nekk le grand bâtisseur, mayuñu la 2 at, yow mi am 22 ans, fas ni wuñ laa may benn fan. Ay nag da ngeen ma koy ñaan ci njekk ak dañ koy ñaan ci salaam ak ñun lu ñu moom duñ la ko dénk, lebal la ko, war na la delloo ñu ko, wala dañ la ko abaloon kese, delloo ñu ko, sarax ma ba delloo ma ko. Gisu ko fenn.
Mujjee ci ñaan.
Gisu ko fenn. Le peuple sénégalais ci boppam moo mature ci loolu. Maintenant là, ce qui est malheureux dans ça mooy sunu position ak sunu taxawaay en tant que des parents. Man en tant que jigéen, soo ma interpellé ci lan mooy sunu responsabilité ci jigéen, moo ma gën a amal solo ci responsabilité jigéen bee nga xam ne moom jigéen ñëpp yeewu nañu tey ba xam ni da leen a tooñ. Ñun en tant que ay jigéen, ay yaay, dañoo yor responsabilité. Ndax gis nga ay xale yu am 12 ans, 5 ans, ñu génn ci mbedd mi ba ñu jël leen di leen def ay bouclier. Pape Maguette, loolu du yoon. Parce que ñun ay parents lañu.
Man loolu Sénégal laa ko mës a gis sax.
Pape Maguette, ñun ay
Nit ku ñu def bouclier moom.
Non, Si am na ci dictature yi.
Waaw. Ay am na ci dictature yi.
Loolu moom
Ci pays dictature.
Jël nit def ko bouclier.
Pape Maguette, ñun loolu du yoon.
Si am na. Foofu am na.
Ñun ay parents lañu.
Et puis xale bu ndaw boo xam ne
Pape Maguette, ñun ay parents lañu. Parent bu jur doom da nga koy sàmm. Pape Maguette, munoo bëgg àdduna, bëgg àdduna, bëgg dund, bëgg dund ba gën koo bëgg sa doom bi nga jur.
Déedéet.
Pape Maguette, sénégalais ku nekk na nga xoolaat sa bopp. Fii ku la gën a mag moo la gën a bëgg dund. Ku la gën a sonn moo la gën a ragal dee. Il faut ñu xoolaat suñu taxawaay. Xale yi dañ leen a war a làq ci kër yi, denc leen fa fa yàq eggul. Mais ñun dañoo war a taxaw. Parce que ñun ñoo jur xale yi. Xale yi waxuñu ñu jur leen ñu. Xale yi waxuñu ñu par la force ngeen def ñu sénégalais, ñun ñoo leen sukk jur.
Ñoo leen fi indi de.
Ñoo leen fi indi. Jafe-jafe yi xale yi di xeex ba ñu war a xeex, ñun ñoo ci war a jiitu. Ana kuy jël yónni doomam ci manifestation bu metti, xeexiwuloo, xuloowuloo, nga yónni sa doom mu dem ci sa yóbbante ba faatu ci. Metti na, wante di nga xoolaat sa taxawaay. Xëy na yow boo génnoon oddu sa sër, kee génn sol trois pièces am, keneen génn, kon du ñu tiire ci kaw nit ñi, parce que du ñu mën a wax ne ay xale ñoo doon yàq.
Ñoo doon yàq.
Parce que lii am dañ ci am suñu responsabilité en tant que parent. Parce que li ñu ci amee responsabilité mooy xëy na man mën na maa génn sol pantalon sax ñu dóor ma bal nekk parce que da doon manifester. Waaye suñu kilifa yi, suñu mag ñi, suñu jigéen ñi, suñu waajur yi, bu doon ñoom ñoo nekkoon ci tali bi, kenn du wax ne ay samba booy lañu, kenn du wax ne ay xale lañu, kenn du wax ne dañ doon taal, kenn du wax ne dañ doon saccagé. Parce que dañoo nekk nit ñu responsable. Kon ñun ñoo war a yiir xale yi, ñun ñoo war a protéger xale yi. Ku ci am xale bu amul carte électeur, xale bu ndaw, téel ci sa kër bu manifestation jotee. Waaye yow jógal, jógal ne siddit, parce que bul jàpp ni lii mbiru politique la. Fii am na ñu bare ñoo xam ne, Pape Maguette, ñu ngi dëkk ci dëkk bi, ñu mel ne ñun ak ñoom ay dëkkandoo lañu. Daf mel ne ñun ak ñoom bokkuñu Sénégal. Daf mel ne ñun ak ñoom li ñuy xeex du ñun ñoo koy bokk jëriñoo. Boo waxee ñu ne man politique intéressé wu ma, xanaa ay dëkkandoo sax dinañ bàyyante xel. Ay dëkkandoo yu bokk ci kër dinañu bàyyante xel, bokk ci koñ dinañ bàyyante xel, parce que li dal sa dëkkandoo dal la. Kon war nañu xool ni lii mbiru démocratie la, mbiru liberté la, mbiru Sénégal la. Bu ñu xoolee procès bu toll nii, rey 14 bakkan, ñëw reyaat 16 bakkan, muy 30 bakkan mu dee.
Officiellement.
Officiellement.
Ci dëkk bu ndaw bu toll ni Sénégal.
ak li ci gaañu. Bu ñu xoolee loolu tey ñu woote, mag ñee ci war a jiitu, jigéen ñee ci war a jiitu, yaay yee ci war a jiitu, papa yee ci war a jiitu. Parce que ñoom bu ñu génnee dafay pacifique. Ñoom bu ñu génnee policiers duñ leen tiim di leen dóor. Ñoom bu ñu génnee kenn du mën a taxaw laam-laame, parce que xale, benn xale du ànd ak ndeyam wala ànd ak baayam di jël di taal. Benn xale du ànd ak ndeyam di ànd ak baayam di jël di lakk, di jël di yàq. Kon dañ ci am responsabilité. Nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax.
Bañ ko bàyyi xale yi rek.
Nañ ko bañ a bàyyeeg xale yi naan xale yi ay jàmbaar lañu. Xale yi seen bopp la ñuy xeexal, dëgg la, mais xale yi dañ leen a jur. Xale yi dañ leen a jur. Xale yi wàccuñu ci asamaan si ne te xale boo ci gis am na ndey, am na baay, am na bàjjan, am na nijaay.
Ñun ñoo jur xale yi. Kon nag li am fii ci Sénégal, muy tey, muy ëllëg, muy gannaaw ëllëg, na ci mag ñi jël seen responsabilité. Parce que nag xale yi, bu ñu ko continuer nii, suñu doom yi dinañ jeex, Pape Maguette. Suñu doom yi dinañ jeex. Xale yi am nañ ay traumatisme, am na ci xale yoo xam dañoo am ay traumatisme. Parce que gaañu gaañu yi ñu leen gaañ.
Mais ñu ci bëree bëri sax Ñu ci bëri ñooy jàpp seen morom daw yóbbu ko hôpital, yóbbu ko, mais nga jël nit koo xam ne nii deret ji mi ngi.
Parce que dóor yi ñu leen dóor. Mais xoolal rappeur bi gaañu.
Xam nga Ñooñu sax dañ leen war a boole ci victime yi.
Xoolal rappeur bi gaañu.
Xale, voilà.
Xoolal koo gis nga xam dañ koo dóor mu daanu, nga jël ñu ko su ko dëggatee. Xale yi am nañ traumatisme.
Effectivement.
Xale yi nag, yaay yi ñoo leen jur, papa yi ñoo leen jur. Nañu laytaay suñ doom. Man de damay génn bu manifestation amee, wax naa ko léegi. Sama doom dama koy làq fu làq àggul. Parce que man maa wax damay xeex pour sama doom. Ban njëriñ la am may xeex di ànd ak sama doom di dee di ko reylu? Kon ku may xeexalati? Amut sens. Wax dafay logique. Man su may xeex pour sama doom ëllëg taxaw ñu ne sa yaay ji defoon na fi lii la, damay ñaan mu gudd fan. Dama koy làq waaye du ma làqatu. Dama koy làq waaye du ma daw sama responsabilité. Dama koy nëbb. Dama koy nëbb parce que du moom mi nga xam ne tolluwul nenn, du moom moo war a génn di xeex. Man mii ko indi ci réew mii, réew mi nekk en danger, man mii man maa war a taxaw. Man maa war a xeex, man maa ko war a xeexal, man maa ko war a sàmmal ëllëgam. Parce que sama responsabilité, sama rôle la. Bu ma ni rek politique bi intéressé wu ma. Ña doon wax di politique intéressé wu leen, topp seen i live TikTok di jaay ak di jënd. Politique fekku leen foofu, dagg seen i live ak seen i TikTok. Ay fani fan jaay ñu jënd.
Mu concerné leen far.
Ña nga xam ne dañ doon wax ni man politique intéressé wu ma, yor seen i poste Orange moo nekk leneen leneen, jënd ak jaay. Tooguñu ñetti fan toog. Munoon na ci réew naan politique intéressé wu ma. Képp ku ne ci réew, sa justice da laa war a intéressé. Bu la neexee nag bul dugg ci benn parti politique. Waaye boo gisee décision bu illégal bu jóge ci nguur di dal ci askan, da ngaa war a jóg, parce que dama ni bu sa këru dëkkandoo bee di tàkk, demoo ko dimbale fay.
Fay ko.
Bu fa jógee sa yow la jëm.
Mën naa wal egsi sa kër.
Mën naa egsi sa kër. Nañuy xoolante li ñuy def, nañuy xam ne dëkk bi ñun ñoo ko bokk. Même ñi nekk biir APR am na taxawaay bu ñuy taxaw. Lii di am mën na dakk. Parce que lii bàyyiwul kenn. Ndax gis nga ko, am na ñoo xam ne manifesté wuñu. Dañ doon ñibbi. Lu ne dal leen ci. Kon nag nañu xam ne ñun ñoo bokk suñu Sénégal. Ñoo bokk suñu réew, ne parents yi jël seeni responsabilité. Gis nañu nag ay mag yu am jom, ay mag yoo xamante ne am nañu responsabilité. Mais dama ni man mii nga xam ne xale yi ci mbedd mi yëpp juruma leen sax. Waaye am naa ci ay xale yoo xam ne dama mel ni maa leen jur. Parce que ñii damaa seq ak ñoom jàmm, ñii ay dëkkandoo lañu, ñii ay mbokk lañu, ñii ay militant lañu.
Doomi xol yi.
Waaw, ñii ay militant lañu, ñii ay safoo lañu. Bu manifestation amee duma am jàmm. Fu ma xam xale dinaa la seet. Buñ demee ba dagg appel yi, di nga dem wëri xale yi seet leen. Su ma mënoon def croix rouge di jël blessé di yóbbu, dama koy def. Mais su ma ko mënul, au moins dinaa wër seet jàmbat fii mbaa jàmm nga fi. Xale yi moytu leen, dellu leen, bu leen taal, au moins sensibiliser leen. Mais loolu waajur bu ne da koo war a def.
Effectivement.
Suñu responsabilité la, mais mënuñoo dund nekk ay mag. Ñu ne dund bi dafa metti, foo ñu fekk ñu ngi jàmbat, te ñoo gën a bëgg dund. Te ñoo gën a ragal dee. Te nag gaaw nañ fàtte. Ñun Sénégalais dañoo gaaw a fàtte. Tey fi nekk nii sunu ay doom la ñu rey. Waaye delloo si nañu internet bi. Jàmm ji ñëwaat na, Yàlla na sax. Waaye kenn ku ne yaa nga dellu ci say mbir.
Ci say activité.
Ña ngay wax waxi tabaski. Ña ngay wax waxi leneen ak leneen. Ku ne yaa nga ca sa xew ba nga ajoon ajji ko. Est-ce que loolu mën nañ ci tabax Sénégal ci situation yooyu? Nañu delloo si suñu xel. Nañu delloo si suñu xel. Ndaxte nag ñëppay dee. Ñëppay dee. Kenn ku ne da ngay dee. La nga fi bàyyi ak la nga def, moom la ñuy seet. Waajur bu ne ñaanoo Yàlla suul sa doom. Bépp benn waajur ñaanu Yàlla suul sa doom, mais waajur yi suul seen doom du yoon. Du yoon, du dëgg, du yoon.
Toog ci seen i kër.
Toog ci seen i kër làqu. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi toog seen i kër, seen i doom gaañu. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi toog seen i kër, seen i doom di génn. Ñu tëj leen ci kaso yi. Ñaata xale lañ tëj ci kaso yi? Te loolu foofu lay daanelee. Ñu tëj ci kaso yi, dañu def l'inventaire, dañu def la situation. Parce que nag munoo jàpp ay nit, boole leen ñoom ñëpp loo leen jàppee. Xale bi taxaw di manifester nga jàpp tëj. Xale bi da sànni xeer nga jàpp, bu ko boole xale bi taal ak xale bi song ak xale bi def leneen. Des manifestants yoo xam ne ay manifestants lañu. Politique moo tax ñu génn. Seen réew moo tax ñu génn. Munoo leen boole ak ay samba boy yoo xam dañoo jógoon pour yàqu. Te samba boy yooyu, dama ni nañu ci gën a bàyyi xel. Nañu ci moytu. Autorités yi nañu jàpp samba boy yi bu nekkente ne ñu am na ñi nga xam dañuy wër di toj ak di daj. Parce que nag koo gis rek situation bu ne ak kii tax kuy jóg. Day gis ñoo xamante ne ci la ñuy profité ne dañuy defar seen bopp, mais loolu tamit day indiwaat responsabilité parents yi. Parce que yii ñuy dajji ci kër yi lañ leen di yóbbu. Kon parent bu toog sa doom dajji indil la, bu ëllëgee bu ñu la indilee néewu doom, munoo jooy.
Effectivement.
Parce que da nga ci am responsabilité, yaa ko seetaanoon muy dem di dajji.
Kon xale yi bu ñuy jóg di manifester, nañ leen gën a boot. Nañ leen a gën a laytaayu. Téye xale yi, téye seen loxo. Parce que loolu mooy tax nag ñii jàkkaarloog xale yi du ñu leen dóor ay balu fetal. Parce que ay magum jëmm doo leen gis naan leen da nga leen di dóor ay balu fetal, di leen sosal ak di leen tuumaal.
Ñu masawu, xam naa ku mel ni Pape Abdoulaye Touré, moom sax xam naa ndeysaan ndaw la ni ñun rek, waaye li ko dal nga xam te ay nit ñoo ko jàpp yóbbu ko, duma ko duma ba mu lottu fépp, ñu fab ko jël ko livré ko ci anam boo xam ne bu doy waar la. Li doy waar mooy léeg-léeg sax soxna may mu naan koy wax, am na xeetu torture yoo xam ne boo xasee ba jaar ci yaramu doomu adama, nit kooku même bu continuer dund it, daanaka dund ga muy dund mën naa bañ a am solo trop, parce que dañ lay def loo xam ne nii dootu amal sa bopp sax njariñ. Yow dem rek maa ngi wax ak nit boo xolu mel ni mu ne ma dañ laa lorul, moo tax dañ laa yàqalul. Ma ne ko pourtant man mi wax yow loru naa ci, parce que maa ngi taseeg yow daanaka 2 heures et quelque, ab gàpp laa doon wër bu ma mën a utee xaalis, parce que situation bi amul woon Sénégal, mais xëy na banque yeeg yëpp di dox, mais boobu tey mënu may fayee ko man ci.